Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Sel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay simbalee xuy gonjox mox la li xew ci réew askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne àllaa ko bër duuma leen nëbb leen lépp laa leen tegal ci table ji. Déglul réew askanu sunu gaal, ndax xam ngeen fi mu toll ni tembe askan wi yokku na. Nga ni population bi ci jëm boppam jóge na ci 18 jëm na ci 19 millions. Les Échos yëgle kaay naan bu nu sukkandikoo ci atum 2025 mi ñu génn, waa fi mu toll ni tembe xam nga ci askan wi population bi ci jëm boppam ci ñaata doomu aadama la toll? Ma ne ko wax ko mu naan ni ma 19 millions 75 mille 959 habitants. Ubbil yéene kaay bi, askan wi day yokk fu ñuy gën a dem. Yëgle kaay gi naan man réew mi askan sunu gaal ñu naan habitants yi nangam lanu xoolal 12 millions lañ naan wax ak 17 ak ñëw ci 18, fi mu ne ñu ngi ci 19 millions. Te kat li ci gën a yéeme, Les Échos yëgle kaay ne fi mu toll ni tembe góor ñi ci jëm boppam ñoo ëpp fuuf jigéen ñi. Ah, njur mi ci jëm boppam daa jógee ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo di jigéen ñi jëm ci góor ñi, maanaam couple boo dem daanaka li muy am ci góor léegi jamono jiñ toll mooy ëpp li muy am ci aw jigéen. Waay waay, góor ñi ëpp jigéen ñi ci réew mi askan sunu gaal am nañu mu arrangé wul déedéet. Ku bëgg a am benn ba ñaar ba ñett foo koy waxe? Yëgle kaay gi naan man heure bu nu xëy rek yeew ñu naan góor jigéen yi yokku nañ ci réew mi askan sunu gaal, fu nu jëm ak lile juróom benn de ngoyaat nañu leen. Yëgle kaay gi naan man moom kay laas yëgle kaay ko xam ne naan man jàppaat nañ juróom benn yu yees peq ci góor jigéen ñi le cim balla puy de biteel bu amutub saañ. Waaye nag lii duñ ci wax, yor vidéo jàmbur. Yëgle kaay gi naan man di ko santaas naan ko 2 minutes mbaa mu wërale la réew mi askan sunu gaal. Lii duñ koy wax, ah, 2 minutes mbaa nga def le tour du monde. Libération yëgle kaay naan man waajee ko daan wax moom mi nga xamante ni moo di Abdoulaye Seck di doom ci Idrissa Seck di santaas ki nga xamante ni moo di Dame Amar. Ubbil yéene kaay bi, Dame Amar a nga naan man ci jëma jëmi bopp laa la wax, maa ko envoyé mu dem retiré ji ci sama aw carte lu tolloog 500 euros. Wax na ba wax ca banque ba mu ko retiré. Ubbil yéene kaay bi, waaye na ma nga naan naka la retiré xaalis bi lee minute mu dem yóbbu ko ci boîte yi. Am na sax ñu mu àndaloon. Yëgle kaay gi naan man dem xaati gën xaati xat mu dépassé lu tolloog 10 millions 150 mille 291. Lii duñu ci wax. Ay waay do samba mbete ku yor loo moom. Lii nag la ñu naan ñi mën a kott amuñu mbaam. Gis nga 10 millions yooyu am na koo xamante ni xëy na fajar dem góorgóorlu ji fi mu toll nii tembay fu ne mu dóor fa boppam ci àll bi ngir am lu mu yóbbu ca kër ga. Xëy bu ci jotoon rek nga xam ne bi lëy xaalis am nañu ko war a moom. Waaye ci jëm boppam moom mi sant Amar daan li ma gën a jaaxal te yéem ma te bett ma nag yow naka la dépassé 10 millions yi ba pare daa di nag ca saasa daa di may envoyé geneen vidéo goo xamante ne maa ngi ni ci dungu nag yeneen i jigéen ba pare te naan ma dama koy partagé de. Nee na nag ci jooju la jamono envoyé wu ma ko dërëm. Vidéo ba ma ko envoyé moom Daam Amar mii moo ci nekk ak juróom-ñaari jigéen ñépp ni dungu mel ni aw partous ba pare daan ni ko nag di nga gis lu rëy. Ma nga naan nag moom Abdoulaye Seck maa ko envoyé vidéo yi ngir di ko tànkaafu. Xanaa xamoo ni vidéo yi kenn ci jigéen ñi nga xamante ne ñoom la doon àndal ñoo ma ko envoyé. Te naan ma nga naan jigéen ñaay wax de, moom la wax de, nee na ku jigéen kaay wax dinaa ko partagé bu fekkee Daam Amar fayuma ndax dañoo yoral suñu xaalis ñoom jigéen ñaay wax. Loolu la waa ji di Seck xamle. Mbir mi daal jaxasoo na rek, kenn xamul lees ko mën a lijjantee. Doxal wax ci leneen lii. Ay man jommi naa waaro. Libération yi la kaay naan man xoolal ma kii. Ay waay man lu tax nit ñime Moustapha Sine yow yaa bon. Moom daal ndekete ci Facebook bi la nekk. Xam nga ñan ñooy ay cible am? Jigéen ñi nga xamante ne ay célibataire la. Mu def courtier, 38 ans képp dong la am. Ndekete lu mat 6 weer a ngi nii yoo xamante ne ay compte am la yor, ñetti compte. Xam nga ci yan tur la ko ubbee? Ay waay ay waay, maam Khalifa Malick Sy ëpp law, Cheikh Aboubacar Sy ëpp law, maam Fa Malick Sy ëpp law. Ba noppi nag daal di présenté wu ci kanamu xale yu jigéen yi ni leen man maa ngi dëkk fa nga xamante ne moo di États-Unis d'Amérique, damaa ñëw Sénégal vacances, dama leen di tàkk. Moom nag ca dëgg-dëgg demul ci ay néeg de, déedéet, day fexee lijjanti ba gisanteeg ñoom ci restaurant. Yëgle kaay gi naan man ca restaurant ba la leen di sàcce. Dina lijjanti ba ni coppet sa téléphone ni ñël met daaw dem ba ci laak addition ba yóbbu sa téléphone nga fay. Xale yu jigéen ñi wattu leen moom, gis nga comme ci daje rek dina la fayloo resto ba pare yóbbu sa téléphone. Ah, naan la al ma woote appel bu urgent nga jox ko mu ni ñël met daw cim balla puy de. Mbirum Ismaïla Diallo mi ma ngay gën a doy waar. Yëgle kaay gi naan man li ma la mën a xamal daal fi mu toll nii tembe ma nga ca garde à vue prolongée, ah maaw ca brigade de recherche bu Saint-Louis. Yëgle kaay gi naan man mbiram nag heure bu nu xëyee di ci gisaat meneen mbir mu yees peq moom muñ mën a topp. Lii duñ ci wax. Kay ci jamono ji ma naan la Farba Ngom libre na, ma nga ca këram. Ci laa lay xamal ni les députés yi Pastef yi ci jëmi boppam acté nañ li nga xamante ni moo di la modification du code électoral. Ma ni ko nga ni mu naan turu Ousmane Sonko ci jëmi boppam ma nga ni fàng ci fichier électoral ba. Ah, maa la wax lii moo fi mu toll ni tembe ñoom ña ngay waajal seeni élection di doxal. Ci jiital Cheikh Anne ma nga naan ah Sonko mooy sama carte, sama carte mooy Ousmane Sonko. Lii de la patriote yi di wax. Coordonnateur Pastef bi di woy ci turu Amadou Ba yëgle kaay gi naan man fas yéene leen a dalal ca fa nga xamante ni moo di ca Gossas niki la 16 mai ca Gossas. Yëgle kaay gi ne waa ñoom waa Pastef foofu fas yéene dem ci teewaayu El Hadji Sega Gueye. Yëgle kaay gi naan man Ababacar Jamil Sène, maire des Parcelles Assainies. Quotidien yëgle kaay ne li ma la mën a xamal daal.
Mooy Pastef dicte sa loi fi mu toll nii tembe. La proposition adopte une large majorité. Maa la ko wax, mbooloo nag ñaare mooy doole de. Maître Bamba Cissé di yëkkati ay kàddu te naan éligibilité Ousmane Sonko ci jëm boppam mi ngi sunu ginnaaw. Aïssata Tall Sall di yëkkati ay kàddu te naan cette loi est hyper dangereuse. Eh waay, jooju la jamono ca Kidira, yëgle kaay gi naan man camion yi ci jëm boppam lànk nañ kandaar ni du ñu dugg Mali, attaque ya fa am fu ñu jëm ak moom. Am na yëgle kaay gu ñuy fësal naan ñu Mali de, ah, situation ba ñoo ngi koy jéem a lijjanti, ma ngay calmé, waaye camion yi lànk nañ kandaar ni du ñu dem. Lépp yëgle kaay naan man ci jooju la jamono waa Pastef ci jëm boppam laa la wax ñu ngay gën a tëggal taxawaayu Ousmane Sonko. Ma ne ko nga ne mënuma xoolal ci 141 ci ay voix, 11 ya laa la wax képp ñoo ci wote wut ànd ak majorité parlementaire bi lee il taxawal modification yi loi yi code électoral yi lee. Ay waay, Farba libre na, ñibbi na ca këram, maa ngi koy wax léegi. Yëgle kaay gi naan man mbooloo ma ko dar fatt taraj bari waa ji naa ma wax ko ca kaw foo sànni mbatt mu takk. Yëgle kaay gi naan man ci jooju la jamono ba mu ñibbee waa mbooloo ma ca kanama mbooloo ma ca la jote appel boo xamante ni ma nga bawoo ca Macky Sall mi bëgg a taxaw tem ci njiite ONU. Bil yéene kaay bi Les Échos yëgle kaay ne Farba Ngom 14 mois ak benn fan ci jëm boppam la am ca fa nga xamante ni moo di ca kaso ba, libre na, këram fees dell ak i waajuram, xarit yi, camarades yi. Macky Sall woote. Jooju la jamono Cheikh Bara Ndiaye nga yekk lu ko neex Jomaay. Pape Malick Ndour ñu envoyé ko ca prison ba mbirum Prodac bi. Verdict yëgle kaay ne gis nga daaw démb ak bërki démb laa la wax ci jëm boppam laa la wax mu ci doon coow di ci wax lu ne, ren ji mu ne ci patt patiral duñ ci wax. Mbirum Pape Cheikh Diallo mi am na ku sant Amar koo xamante ne ab chef de service la ca port autonome de Ndakaaru Ndiaye Jal Diop jàpp nañu ko. Ndella Madior Diouf yëgle kaay gi naan man am na liberté provisoire rek ñamo àndal. Majorité Pastef bi lay jàll na ci force critique yëgle kaay ko xamle ci révision du code électoral bi lay maa nga ci weq jiital ga. Yëgle kaay gi naan man Sadio Mané ak Mendy fa seen nañoo laale de bu 18 heures jotee Balla Gaye 2 ak Franc. Ak Tribune Sport yëgle kaay naan man combat ba taxaw na seetal lii Paris Saint-Germain Bayern yëgle kaay gi naan man bi score kat kenn mësu koo gis rëy na ba jaaxal ma. Paris gañ na Bayern yëgle kaay gi naan man juróomi bal la ko dóor ci ñeent équipe Ibrahima Mbaye bi lee rëj rëj na équipe Nicolas Jackson bi. Waaw, Sadio Mané dellu ca entraînement dëgg-dëgg ñaancoo la jàmbaar la maa la ko mbii mi sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel jaakin jëf. Ginnaaw bu ñu nuyoo ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy bàyyi xel, yéen ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen kontaane, di leen jox seen wàccu waay. Ok, maa la ko wax, groupe soppey Fall Damel jaajëfal naa leen, Serigne Abdou Salam Sarr ak groupe am yépp maa ngi leen di jaajëfal, di leen kontaane, di kontaan ci képp ku ñuy bàyyi xel, moo xam nga nekk biir réew mbaa nga nekk bitim réew, foo waaye mën a ne di ñu déglu rek maa ngi lay bëggee di la kontaane, di la wax ne doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen ñii di ñu teewlu la. Waaw kay, dañuy dem directement ci xalaasement waar bi jot amul. Waaw, directement ñu tàggoo leen ko ba suba ak jàmm. Dinañ lim nag tur yi incha allah, ku commentaire rek dinañ ko gis. Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xamante ni yéen a ngi ñuy bàyyi xel, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, waaye itam di leen kontaane bu baax a baax, di am mbégte ak contentement di ànd ak yéen saa su nekk. Ginnaaw revue de presse bi, wax naa leen ko, bu revue de presse bi jàllee rek dañuy dikk ak yéen ci li nga xamante ni moo xew ci réew mi askanu sunu gaal. Léegoo lekk mu nekk ay mbir yoo xam ne fii fi réew mi la xewee, waaye léegoo lekk itam mu nekk ay mbir yooyu ci bitim réew la xewee. Luñ ci mën a doon dañ leen koy toppal ba am ci ay firnde yu leer nañ soog leen ko indil. Mbirum Ndeye Fatou Diatta, ñu gën koo xam ci Ndeya Boti. Ndeya Boti nag mbokk yi, niki démb ci altine bi lañ ko yóbbu ca tribunalu Ndakaaru Ndiaye Jal Diop, defeere ko fa. Brigade de recherche bu Faidherbe ci jëm boppam ñoom ñoo amoon li nu mel. Li ñu koy toppee mooy abus de confiance ak li nga xamante ni moo di escroquerie, dañ koy tere ci réewum askanu sunu gaal. Waaw, bu ñu sukkandikoo nag ci yenn information yi nga xamante ni moom la ñu jot a am, moom commerçant bi ba nëgë ni xamagul ak mu jëm. Waaw, ndax dafa war a dellu ci parquet bi ca guddi gi ca commissariat fa nga xamante ne moo di arrondissement bu Rebeuss. Moom nag tey ci talaata bi ci jëm boppam la war a taxaw ci li nga xamante ni moom moo di palais de justice de Lat Dior. Mbokk yi, en attendant nag ñuy fixé aw mbiram pour xam ana naka la lan la procureur bi di daaj ci li nga xamante ne moo di aw ndoddam. Mbokk yi, ñu dikkaat ci moom lan la def. Moom Ndeye Fatou Diatta, ñu gën ko xam ci turu Ndeya Boti, li mu def dafa yéeme, dafa doy waar. Moom ci jëm boppam ñu ko toppee ci mbirum ay mbokkam, ay nitam ñu ko xam di ay contagam, ànd maase booloo ni ko yow la ñu wóolu, yow la ñu doyloo, yow la ñu yaakaar ci dénk la Li nga xamante ni mooy sunu am-am ngir nga téel nu. Mbokk yi, ñu seetlu ni saa su Tabaski bi jubsee, dañuy nemmeeku ni maire yu baree bari dañuy génn di wax naan sama tontine ba, sama avec ba, sama nangam ba. Avec ak tontine nag dafa am différence. Waaw, dinaa leen ñëwal ci différence bi avec ak tontine am. Su fekkee avec mooy dañ naan la xaalis bi ñun ñëpp a koy jotandoo, man Fall Damel ak Fat Ndaw, Mor Diop, Jabel, ku ci man di jot daal, ñun ñëpp ñoo koy jotandoo. Donc buñ ko commencé, balaa kenn di ci jot, yëf yi daa mat. Léegi nag ci avec bi kon da ngay xool ñu ni talaata bu jot wala àllarba wala alxames wala dimanche, yaay xool jour bu muy doon, ki yor avec bi jour boobu lay jël ni jour bii bu jotee ku nekk ci ñun da nga joxe loo am. Bu dee avec, ku ne la nga am ngay joxe, moo xam chaque talaata 1000 yow la concerné, bu dee chaque talaata 100 000 yow la concerné. Mais en tout cas talaata bu jot na nga ñëw nga joxe. Soo joxee ñu bindal la la nga joxe, soo joxewul ñu coché la, xam ne tey talaata bi yow na too. Léegi nag mbokk yi, bu dee avec la mën nga koy def weer bu dee, yaay xam, wala nga def ko par semaine wala par jour, par 15 jours, yaay xam. Léegi nag bu fekkente ni avec la tamit, di nga am possibilité yow mi ci bokk ci sa cahier ñu mën laa lebal, moo xam 150 000, moo xam 50 000, moo xam 100 000. Yow mi bokk ci avec bi dañ lay mën a lebal. Da ngay ñëw leb, ñun la leb bi 3 mois la, waaye boo koy fay dañ ci teg intérêt 50 000 bu ne 5 000. Waaw, soo d'accordee ñu lebal la. Loolu avec da koy def. Léegi nag différence su avec ak tontine: tontine égal natt. Natt tontine ci jëm boppam, boo ci bokkee da ngay bokk ci ñi nga xamante ni dañuy teggi, comme ñu ni dañuy loterie, chaque le 10 ñu teggil kenn, wala chaque 15 jours ñu teggil kenn, wala chaque 10 jours ñu teggil kenn. Bu dee chaque 10 jours ñu tegg kenn, le premier kenn day teggi, le 10 kenn teggi, le 20 kenn teggi, le 30 kenn teggi, wala ñu ne le 10, le 20 ak le 30. Noonu la ñuy bokkee également ci li nga xamante ni moom moo di tontine, maanaam natt. Loolu nag ku teggi dañuy yëkkati xaalis bi jox la. Léegi nag Ndeye Fatou Diatta mi moom tontine la ñuy wax, kon xam naa kon tontine bu bëri doole la, ndax ñoom ay natti centaine de millions la ñuy def, ay tontine yu am doole. Chaque semaine wala chaque fin du mois ñu jox la 40 millions nga dem liggéey. Waaw, moom nag li ñu koy toppee mbokk yi, nee ñu ëpp na 40 millions. Seetal loolu. Léegi nag ñu jàpp ko ci loolu ni dafa détourné xaalis bi. Lu ëpp ci ay plaignants, maanaam ñu baree bari ñoo xamante ni bokkoon nañ ci, xëy na kon avec la ñu tuddee ko tontine, ñoo jóg nag dem porter ji plainte. Waaw, daal di dénoncé ni moom jëlal na leen lu ëpp 40 millions. Ñi ñu ngi naan 42 millions, ñi ñu ngi naan 41, waaye Seneweb ñoom li ñu xamle daal mooy xaalis ba daal ci dëgg-dëgg ëpp na 40 millions. Mbokk yi, léegi nag ci jàpp gi nu ko jàpp ni, puisque moom siiw na, célébrité la, bon, day yëngatu ci wàllum live TikTok, ndax Sénégal ñoom ñii nekk ci TikTok bi di live la ñuy gën a fonk, ñoom la ñuy gën a naw, ñoom la ñuy gën a jox cër ka ñeneen ñi. Ah way, ay kalifa nag ñenn ñi daal di jóg ni ah, nañu ko defal li nga xamante ni moo di cagnotte ngir mu fay xaalis bi mu détourné. Ab sàcc bu dee ni daa détourné, ndax ku détourné mooy ku nax ay nit, ku triyaane ay nit. Ah oui, nan ko waxante, nan ko waxante. Waaw, abus de confiance mooy Faat Ndaw wóolu nga Fall Damel, jël sa alal jox Fall Damel. Fall Damel au lieu mu jël loola sa alal ca anam bu gën a gaaw, ca anam ba mu la ko war a delloo, nga détourné xaalis ba. Kon Faat Ndaw
Danaan confiance bi ma amoon ci Fall Damel, confiance ba deñ na. Kon Fall Damel, abus de confiance laa koy topp. Waaye Fall Damel def na escroquerie. Kon ñaar ñoo aju ci aw ndoddam. Waaw, léegi nag man damaa mënul comprendre ku dëng ñu jox la xaalis, nga war a joxe xaalis jàmbur, dem ni ko dëndiix lekk, mbaa nga def sàkkal ko pexe, nañ la war a mën a ba jëlee ab xaalis di la ko ketal ngir nga fay. Te kat Sénégalais yi ci jëm boppam ñoom ñoo ket ket bi, maanaam Kaliphone kese joxewul xaalis bi, daa wax joxe numéro, ñuy wéef ca numéro ba di fa Orange Money. Maa ngi tuub sax ci publicité bi, ñu leen di dugalal, di leen dugalal, di leen dugalal. Léegi nag ci biir ñi doon collecté xaalis bi, maanaam ñi doon jël xaalis bi, Fa Ndaw daf ci am keneen koo xamante ni da cee amaat beneen problème, muy problème sur problème, muy femme bi nga xamante ni mi ngi woy ci turu kii, nu mu tuddati waay, ndaw si Mbaaco Njaay. Mbaaco Njaay moom itam da cee cof million. Ci début ba lankoon na ni cofu ci, waaye par la suite nangu na ni cof na ci, bañ koy non xawi sutura bu rëy boo xam ne ci TikTok bi. Xaalis bi kañ nga ko mën a fay? Mu naan le premier rek la nangam, kii naan ko soo ma fayul sama xaalis. Eh waay ndaw Samba, dañ ko doon ketal moom Ndeya Boti ngir fayal ko xaalis bi. Mbaaco Njaay comp ca. Léegi nag ñépp daal di jóg ni Mbaaco Njaay, yow ci jëm boppam da ngaa triang, da ngaa nangam, ah yàqal nga sa bopp Mbaaco. Waa léegi yow ko jël 40 nangam millions yi nag, 1 million la Mbaaco jël ci li ngeen ko doon ketal, ngeen 72 heures ko, ngeen laay fal ko, ngeen tëggal ko bét si, ngeen yàq deram bi fu ne. Léegi ki jël 40 nangam millions yi nag, Sénégal xoolaat leen bu baax seen bopp, nañu xamaat li ñuy def. Bu dee ket dong ku jara ketal mooy kenn fekk ka nga xamante ni bu añee du reer, nga ketal ko, defal ko kañot, wala nga fekk ka nga xamante ni daa tawat, nga kañotal ko, ku ci mel ni Samba rang Samba Yoro numéro 2, ñoo dara ketal. Waaye am na ci yoo xamante ni ay caaxaan képp la, te Sénégalais yi ci jëm boppam ñoom ñooy jël seen xaalis di ko ci def. Soxoruma nag, kum neex nga may ko, waaye damay wax rek que ni kon Mbathio Ndiaye kenn waru ci yëkkati ay kàddu yu tegginewul di ko teg ci ab deram. Sàcc bu sàcc sàcc jërto coow. Mbokk yi, ba suba ak jàmm, jaajëfal nañ leen bu baax a baax. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel, feggoo ci ak Fat Ndaw Mor.